Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala ddaalin. Mbokki groupe Daara Alimul Xabiir, maa ngi leen di ziyaarawaat bi wér, te di leen ndokkeel, te di leen dox seen wàccuwaay, te di leen tuubal, te di leen wax groupe bi ni muy doxee am na solo lool, rawatina YouTube bi. Ñoom tamit gis naa ñu ngi développé bu baax, ñu ngi abonné bu baax. Waaye wax naa leen, yéen ñi si YouTube bi, seenu abonné ak seenu partagé mooy seen weexal yi nga xamante ne si ñu ngi leen koy jox pour boo leen jëriñoo xam-xam bi mu jëriñ leen ci kattanu Yàlla. Ñun moom dañ leen ko jox rek te Yàlla tax. Waaye yéen ñi si groupe WhatsApp bi, am na sartu yoo xam ci diggee nañ ko ak yéen. Waaw, yéen ñi si waa groupe WhatsApp bi, gis nañ ne programme bi ni muy doxee yooyu am na solo lool. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, rawatina administrateur bi ni muy doxalee thème yeeg programme yeeg yooyu. Waaw, ñun ma amuñu temps, waaye bu ñu amee temps danañ dugg, dégg maam, di diglu affaire yi, xam-xam beeg yi jëm ci xam-xamu tawhid ak fiq ak tasawuf ak yi jëm ci yeneen xam-xam yi nga xamante ne si nit ki da ko war a xam pour mu jëm ci wàllum sariya. Waaw, nit ki moom bala ngaa soobu ci xaqiiqa rek dangaa war a xam sariya. Waaw, waman yaxut fi bahri sariya. Waaw, waman yaxut fi bahril xaqiiqa bila fulki sariha fa aqamahu injala. Koo xam ne si dafa xuus ci géeju xaqiiqa ci lu du gaar sariha, kooku yàgg-yàgg day réer. Moo tax nit ki bala ngaa jublu, dégg maam, ci wàllu xaqiiqa, xaqiiqa moom boo xam-xamu lasaraar yooyu yëpp day dugg ci biir xaqiiqa. Waaw, moo tax suñu mag ñi am na xeetu xam-xam yoo xam si doon ñu la ko jox te jàngalu la sariha ba pare. Waaw, moo tax nañ ñëw ci xam-xam bi tey. Groupe WhatsApp bi dafa am ku ñun demande pour ma jox leen tur Yàlla. Gis naa groupe bi ñu si nekk ay ndaw lan, moo tax dama leen jox tur Yàlla bi nga xamante ne si, dégg nga maam, moo di astaxfirullah. Astaxfirullah nag, astaxfirullah nag, ñu bari dañ koo xeeb. Astaxfirullah nag, ñu bari ci ndaw ñi, dégg nga maam, dañ koo xeeb. Koo ne astaxfirullah rek, dégg nga maam, ñu xeeb ko lool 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 lool, ndax lim yomb, ndax li nga xam ci yomb, dafa yomb seen làmmiñ ak yooyu. Xam naa ne moo tax ñu xeeb ko lool. Waaye tur Yàlla mooy tur Yàlla bi nga xamante ne si mag ñi xam nañ ko bu baax. Waaw, koo fi bàyyi nag, di nga maam, wuti leneen. Waaw, da nga xam ne xaaral ma arrêté wax ji bala maa juum ci njàngale mi. Astaxfirullah boo gisee moo tënk nii, moo nekk juróom benn xaraf: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waaw, astaxfirullah nag soo xoolee, dégg moom, juróom benn tur Yàlla yi moo composé astaxfirullah, muy ahad. Am na ci ñu ko def allahu, waaye bu la neexee nga def allah, bu la neexee nga def ahad. Ahad tur Yàlla la si tur Yàlla yi nga xam si melo yi la, ndax tur Yàlla yi ñaar la. Dafa am boo xamante ne si mooy allah. Allah mooy ismu saat, mooy moo am ci moom nga ne allah ne Yàlla, waaye yi des yëpp ay melo la, ay sifa la ci Yàlla.
Waaw, yooyu yëpp ay sifa la. Waaw, bu njëkk bi mooy ahad. Ahad mooy Yàlla muy kenn. Soo xoolee ahad, ahad ñaata la? Ahad 13 la. Ahad 13 la. Ahad 13. Beneen tur Yàlla bi mooy sataaru. Sataaru. Soo ko calculé, fin de musique 901 la. Tawaabu. Tawaabu di 409. Xafaaru, waaw kay, bu mag baa ngi nii. Xafaaru. Fattaahu di 489. Rasaaxu di 308. Waaw, mu ngi nii. Ahadu, sattaaru. Tey boo xoolee ismullahi ahsam bi wala di astaxfirullah, ndax Yàlla fenn rek la ñuy wax ci Alxuraan ne: fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Waaw, ne yenente bi waxal, dégg nga maam, saw ñoñ, dégg nga maam, ñuy jéggulu ci seen borom, ndax Yàlla mooy ki nga xamante ne, mooy ki nga xamante ne si nekk na ab jéggalaakoon. Waaw, moo tax boo ne astaxfirullah, fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara, kon da nga gis xafaaru gi utilisé na ko foofu, ndax boo ne fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara, ndax Yàlla moo nekk, mooy ki nga xam si nekk na ab jéggalaakoon. Waaw. Kon tey boo ne ahadu mooy Yàlla mi kenn, nga ne sattaaru mooy nga xam si Yàlla mooy ki nga xam si mooy yor sutura doomu aadama yëpp, nga ne tawaabu mooy nga xam si Yàlla mooy ki nga xam si mooy aji tuubalaakoon, nga ne xafaaru mooy Yàlla mooy nga xam si mooy aji jéggalaakoon bi, nga ne fattaaxu mooy Yàlla mi nga xam si mooy ubbi lépp, nga ne rasaaxu mooy nga ne Yàlla mooy aji wërsëgal doomu aadama yi, mooy aji wërsëgal lépp. Léegi moom loo gis si àddina rek, Yàlla mooy wërsëgal lépp. Kon da nga gis ne ahadu tur Yàlla, sattaaru tur Yàlla, tawaabu tur Yàlla la, xafaaru tur Yàlla la, fattaaxu tur Yàlla la, rasaaxu tur Yàlla la. Moo tax lii nii, dégg nga maam, képp koo xam rek, képp koo xam si xam nga lii, dégg nga maam, doo ko fi bàyyi di dem, dégg nga maam, di jëli, di yóotu ji leneen. Waaw, ndax boo xoolee astaxfirullah mooy jàpp 1937, 1947, waaw, moo nekk nii. Kon ñu ñëw ci ki nga xamante ne si, dégg nga maam, bëgg na koo liggéey. Ki nga bëgg a liggéey comme ça pour mu bëgg koo def riyaada, riyaada 7 fan, dégg nga maam, su boobaa ni mu koy liggéeyee mooy, dégg nga maam, ki nga xamante si bëgg na koo jël mu def ko wér, yéen ci groupe WhatsApp bi. Waaw, ku nekk na téye lii, dégg nga maam, une semaine, 2 semaines, 3 semaines rek nga xool ba xam. Waaw, képp koo xam si nag gis nga changement, na nga wàcc ci groupe bi wax ne, dégg nga maam, li ma jëlee ci groupe bi, dégg nga maam, jëfe naa ko, gis naa si ay njariñ yu wér a wér a wér. Waaw, lii sax damaa jëlee 3 semaines, waaye koo xam si def nga ko riyaada une semaine comme nii ma koy bëgg a jàngal rek, da nga xam ne, dégg nga maam, astaxfirullah, ku ko fi bàyyi ku nekk dem di wëri leneen, bàyyi nga, dégg nga maam, mbir. Waaw, comme ni ma ko waxee, astaxfirullah, waaw, ki nga xam ne si, dégg nga maam, bëgg na koo jël, ni mu koy def mooy day jël astaxfirullah 1947. 1947 ni nga koy werdee moom mooy 7, da ngay bind, da ngay wér 7, bind 40, werd 40, werd 900, soo paree nga werd 1, muy 1947. Su ko defee dimanche nga koy tàmbali, dimanche. Soo werdee astaxfirullah 1947, nga jël ahadu, yaa ahadu, waaw, yaa ahadu, nga werd ko 13 fois. Waaw, soo paree nga tëj. Waaw, su ko defee talaata ñëw, nga werd astaxfirullah 1947, soo paree werd yaa sattaaru 901. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, da ngay njëkk werd 1 nag, soo paree werd 900. Loolu moom xanaa ñi si groupe bi miin nañ ko ci loolu baax. Ki nga xam te day xëcc, waaw, su fekkee ne da ngay jëñ nag, da ngay jël chiffre bi gën a mag. Waaw, su fekkee da ngay xëcc mbir, wala nga bëgg faj aaju, da nga xëcc ci tur Yàlla wala leneen wala ayat Alxuraan, boo ko déchiffré da ngay jël chiffre bi gën a ndaw nga tàmbale ko. Su fekkee da ngay xëcc, su fekkee da ngay jañ ñam, da ngay jañ rek, dégg nga mu dem, incha Allahu rabbi.
Sataaru mooy altine gi. Talaata nga wér astaghfirullah 1947, nga wér yaa tawaabu, nga wér ko 409, da ngay bind 9 soog bind 400. Waaw, nga ñëw si àllarba nga wér astaghfirullah 1947, nga ñëw ci yaa xafaaru, yaa xafaaru nga wér ko 1181. Da ngay wér 1, wér 80, wér 100, soog wér 1000. Waaw, kon ñu ñëw ci alxames. Ci alxames gi ngay wér astaghfirullah 1947, après nga wér fattaahu, yaa fattaahu 489, wird 900, wird 9, wird 80, wird 80, wird 400. Te moom damaa xaw a jaxasoo moom, te damaa xaw a jaxasoo loolu, waaye maa ngi koy jéglu lu baax. Ba mooy alxames. Ajjuma moo koy tëj. Waaw, su ko defee nag des na samedi. Waaye ajjuma mooy rasaaxu. Dangay wérd astaghfirullah 1947, soo paree nga wérd yaa rasaaxu 308, dangay wérd 8, wérd 300. Su ko defee dimanche mooy ahad, mooy tolloo dimanche sax, ahad, yowmal ahad mooy tolloo dimanche. Bu ko defee nga wérd yaa ahad 13 ak astaghfirullah. Altine yaa sataaru, talaata yaa tawaabu, àllarba yaa xafaaru, alxames yaa fattaahu, ajjuma yaa rasaaxu. Su ko defee di nga ma mat. Samedi nga wér astaghfirullah 1947. Su ko defee nga ñëw nga tëjee ko yaa allahu, yaa allahu, nga wérd ko 66, mooy samedi. Waaw, yaa allahu 66, yaa allahu 66. Su ko defee nga def ko, soo paree nga darajaal ko, nga addiyaal ko yonent bi. Soo demee ba mat, nga addiyaal ko yonent bi, nga ñaan say soxla, incha allahu rabbi. Kon incha allahu rabbi, yéen ci groupe WhatsApp bi ak yéen ci YouTube bi, ko am ci demandé ko ci commentaire lu mu bëgg a laaj rek, lu mu bëgg a xam, incha allah bu ko demandé rek, ñu indil ko ci li nga xam ni xam nañ ko ci wàllum lasaraar, incha allahu rabbi. Kon wasalaam ala man tabal huda. Tey maa ngi jéglu lu baax, dafa mel ne damaa xaw a jaxasoo tuuti, damaa xaw a jaxasoo li ma jógee si ay nelaw léegi moo tax, waaye maa ngi jégluwaat bu baax ci kii bi, ci jaxasoo beeg yooyu. Wasalaam ala man tabal huda.